Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dina bokk ci mbir mu doy waar mi ñu dund tey jii ci dëkk bi, di bus yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay bus King Long, xeeti oto yi tata yooyee. Benn ca bu doon daw diggante Yaraax moom la ñu songu tey jii, songe ko ak ay cocktail molotov yu ñu ko sànni mu tàkk. Ca ña ne woon ca bus ba, am na ñaar ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Bus bi aftu ñoo ko moomoon, bus bi lakk ba jeex tàkk. Mu di jëf joo xamante ne ji kilifa yu aftu yu ñoo ngi koy ñaawlu ak di ko naqarlu. Leneen a ngi lool jaaxal nañu bari, xewee ci hôpital Abass Ndao, mu di benn liir boo xamante ne ji dafa juddu, 2 fan la am. Ay mbokkam ne la ñu ci am mooy seen liir bi dañ ko dugal ci machine à laver bi, mu jaare ca faatu. Baay bi di sàkku kon ñu daat ci indi ay leeral. Ci jaaxle la nekk, des na leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Marine Royale ba ca Maroc jot naa xittili lu toll ci 114 doomi Sénégal yoo xam ne dañoo mbëkkoon gaali looco yi bàyyeekoon Mbuur doon dem Espagne. Agence Presse Sénégal moo joxe xibaar bi. Ci yooyu la jamono ñi ngi wax lu toll ci 184 migrants sénégalais yoo xam ne ña nga ca Daxlaa di xaar ñu doyle soon ci réew mi. Ñii dañoo feebar, ña ci des ni amee ay gaañu gaañu. Gerew bi nga xam ne liggéeykati station service yi xëy nañ ko tey ji jëm ak moom 4 août. Gerew bi ak fan la toll, des na ko yër ci xibaaru timis yi. Daañu waxtaane tàggat yaram ak afro basket ba ñuy amal ci Rwanda, 26e édition ci wàllu jigéen ñi. Sénégal doon basket tey ak Égypte. Sénégal la ko duma 71 ci 60, ba tax Sénégal kon day jàll ci ñaareelu tour bi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal yi, doore ko ak li xew tey ji, mu di benn minibus bu ñuy woowee bus King Long yi doon daw ca diggante Yaraax. Moom la ay nit songu tey ji, yor seeni cocktail molotov, daal di koy songu. La mu jur na jëye bokk na ci ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci ñi newoon ca bus ba. Bus bi waa AFTU ñoo ko moom, lépp a tàkk ba jeex. Mu di xibaar bopp Ndongo Fall bu AFTU dëggalal na ko Télévision Futurs Médias. Ñi def jëf ju ñaaw jooje nag, jamono ji ñi ngi leen di rëbbu ngir xam ñan ñoo ko def. Toussaint Manga mi nga xam ne dañu ko convoqué woon ca yoon, am na li ñu naan retour de parquet. Ab avocat mooy ki ñu ko dëggalal. Moom responsable parti Pastef bi, tey ji ci talaata ji la ñu ko déféré. Waa division investigation criminelle ñoo ko déféré. Moom député bi, li ñu koy toppee bokk na ci woote fitna ak def ay yëf yoo xamante ne ji bu ñu buñ mën naa kon indi ak salfaañoo ci réew mi, mën a it salfaañi lii di ordre public bi. Loolee kon moom la ñu koy toppee ba taxoon ñu woolu ko ci wàllu yoon. Dañuy waxtaanee leneen, mu di la xew ci hôpital Abass Ndao. Soxna su fa mucc, doomam nekk fa, 2 fan la fa def, ñu ñëw ne ko doom ji faatu na. Anam yi mu faatu nag moo jaaxal ñu bari, ndax nee nañu ca machine à laver ba la ñu ko fekk mu faatu. Baay bi di sàkku ci yoon mu def ca la war, ñu wax ko lu leer. Nee na ñi ngi fas yéene kon porter plainte hôpital bi. Kuréel gu ñu naan Luttons contre l'indiscipline, di kuréel gu taxaw ngir lépp lu ñuy def te tegewul ci yoon, àndatu ki teggin, ñu teg ko fi suuf. Ñoom fas nañu yéene jàppale ñooña ñàkk seen doom ci hôpital Abass Ndao. Aminata Mbare Sow, Amadou Ba reportage.
Ouest Foire lañ ko fekk mu doon ab way jur gu sëngeem. Jean-François Coudera mooy bàyyi ci liir gi nga xam ni dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam ci ab machine à laver ci hôpital Abass Ndao.
Naka la bébé bi nga xam ni mu ngi woon ci salle kangourou bi mun a àggee ca fa nga xam ne ni foofu la ñuy amalee póot mi? Te bu ñu sukkandikoo ci li ñu directeur bi wax, mooy machine à laver bi digganteem ak salle bi nga xam ni si la bébé bi ne toll na ci 1 kilomètre.
Moonte njabootu Coudera mësuñu xalaat ni dañu ñàkk seen bébé ci yile anam.
Après que la maman ait pu se retrouver un peu, elle aussi, elle s'est déplacée pour aller là où ils ont.
Gannaaw ba soxna si wasine, moom nag gis na doomam, mu xamal ñu ne mu ngi ci jàmm, dara dalu ko, te sax ne ci ëllëg sa war nañ ko yóbbu ci salle kangourou, placé ko foofu.
Bés bi ñu waree génn hôpital, bés boobule la liir bi daal di faatu. Ca mujjantal ga mu doon ab navette bu waajuram bu góor doon amal diggante hôpital Abass Ndao, morgue bu hôpital Idrissa Pouye ak commissariat bu Médina.
Ce qui est étrange, C'est que après avoir rentré ce jeudi.
Li ci doy waar mooy gannaaw ba ma ñibbisee ci alxamis bi, sama tuteur daf ma xamal que ni ba ñu ko convoqué ci hôpital bi, directeur général bi dañu ko bébé bi nga xam ni dañu ka kon gis ci machine à laver bi. Loolee tax na rek moom mu jàpp ni machine bi kat bu fekkee ni mu ngi daw, kon dina metti lool ca anam ya nga xam ne ni moom la bébé bi nar a nekkee, ndax yaram bi yëpp yàqu woon ba sax mënutoon lekk, mënutoon naan. Kon mu jàpp ni loolee tax sax ñu xamal ko ni waajuru xale bi daal mënuñ ko gis ci condition yooyu.
Ils n'ont pas voulu nous montrer le corps.
Mbir mi jaaxal ko lool, mu ne bëgg nu am lu leer ci yan anam la bébé boobule daal di faatu.
Je veux véritablement que la lumière.
Li ma bëgg rek mooy ñu leeral mbir mi, ñu xam exactement li nga xam ne nii moom moo ci xew, ndax liir boo xam ne nii ñàkk na ci bakkanam nii, loolee lu metti lool la.
Une vie qu'on a ôtée.
Dafa nekk loo xam tey c'est quelque chose de grave. Ay bébé yu réer, ay bébé yu ñàkk seen bakkan ci machine à laver, ay bébé yoo xam ni livré nañ leen ci morgue bi, ñi nekk en pièces détachées ak yeneen ak yeneen.
Kii di Jean-François Coudera nee na ab na ab plainte boo xam ne ñu ngi koy waaj a déposé, waaye foofule ci hôpital Abass Ndao, ginnaaw gi ñu woowee téléphone kii di directeur général bi, nee na fi mu toll nii mënagu cee yëy yàbbi, ndaxte am na enquête bu ñu ubbi ci mbir moomule.
Aminata Mbare Sow. Jéye jeneen ju xew gi la yoon ma nga xewee ca quartier Misra ca diwaanu Ndar. Ñaari soxna di jigéen, kenn ki 50 at lam, ka ca des 45 at, ñoom la ñu fekk ñu faatu ca seenub néeg. Seeni néew fañ leen fekk fa lañ leen denc, ndax néew yi dañoo demoon ba tàmbalee yàqu. Xet gu mu doon génne sax moo tax ñu daal di xam ne daal fii ñàkkul lu fi xew. Ba ñu dajjee néeg ba ci lañ leen fekk ñu faatu, ñoom ñaari soxna yooyee. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu fekki ca Ndar.
Bi di Misra nekk ci diwaan Ndar Géej, daane ko askan wi tey jile naqar la ñuy yeewoo. Ñaar ci ay jigéen yoo xamante ni ci benn kër la ñu nekkoon, am 50 at ak 45 at, ñoom la ñu fekk ci benn kër ñu daal di faatu.
Ndax ñaari nit deewandoo si benn kër, lan moo leen rey? Sapeur ñëw na dem, waxuñu. Médecin bi ñëw na dem, waxuñu. Police ñëw na dem, waxuñu, xamul leen rey.
Ci kàddu ko Banel Diop, lii nekk na lu metti. Moom sax jàpp na ni ñi faatu ci place bi lañ leen mujj suul, ndaxte dañu yàqu.
Ba pare ñu ngi leen denc ci kër gi fi ñu deewee, fi ñu wàññee ko lañ leen dencaat, ndax mënuñu leen a yóbbu, dañu yàqu. Dañu yàqu yaxeet, parce que ñoom mën nañu am un mois, mën na jàpp 2 mois, kenn xamul daal, Yàlla rek a xam daal li ma la wax. Mais ci fi ñu dee fa lañ leen denc, nga xam ne ñooy yàqu nañ.
Ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Misra nee nañu état bi kon war na leen mën a jàppale, ndaxte fii insécurité bu mag moo fi am.
Lëndëm na, courant amu fi. Waa kay, ñun suñu ñaari doom réer nañ fi, suñu ñaari doom 2 mois ngi ni réer nañ fi, mais gisuñu leen.
Misra quartier la boo xamante ni kilifa yi war nañ ko gestu, ndaxte fii ay fan yile ci ginnaaw ñaari xale réer nañ fi mër te kenn gisu leen. Tey jile ñaar ci ay jigéen la ñu fekk ñu faatu ci benn kër, te ba léegi kenn xamul lu leen faat.
Marine bu réew Maroc, ñu naan ko Marine Royale, xittili nañu lu toll ci 114 ci ay doomi Sénégal yoo xam ne ci géej gi lañ leen fore. Gaaluloo ci la ñu mbëkkoon, bàyyee ko woon Mbuur, doon dem Espagne ba far teere ci waaxi Maroc yi. Mu di xibaar bopp ñoo ngi ko nangoo ci APS, di Agence Presse Sénégal, mu jële ko moom ci consul général bu Sénégal ba ca Dakhla. Xibaar beneen it bu ca topp mooy jamono ji lu toll ci 184 migrants, di 184 migrants yooyu, Sénégal gi la ñu fekk baax, ñoo ko toog ca Dakhla di xaar ñu dellu si leen ci réew mi. Ci ñoom am na ci ñoo xamante ne ji kon dañoo wopp ba ña ngi ci l'hôpital yi ñuy faj. Am na ci ñoo xamante ne ji ay gaañu gaañu di blessure moom la ñu amee, sonn lool ca Dakhla di xaar kon wér ba ñu dellu si leen ci réew mi. Ñu dellu si ci réew mi, waxtaane leneen di gerew bi nga xam ne jaaykati essence yi xëy nañu ko tey ji jëm ak moom 4 fan ci weeru août. Gerew boobu liñ ci jublu mooy nee nañu daal ñàkk kaaraange gi ñuy dund ak li nga xam ne bu ñu nee ñoxor jóob rek ñu song station yi daal di yàq, loolee la ñu ne mënatuñ koo dékku. Waaye seen gerew bi nag, dawalkat yoote yi ñoom daanaka mbette lañu ci amee ak akub coona. Li koy firndeel mi ngi ci reportage bi Cheikh Diop defal ñu.
Station bile daal di tëj ràpp, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di pompiste yi kenn gisu leen fi, ndax ñoom bëgg nañoo dëppook li nga xam ne nag moom moo di dakkal bépp activité ci diiru 4 fan. Manifestation yi nag daal di waral lu ni mel. Dawalkatu ndaamaar yi nag bokkul ci lu ñu rafetlu.
Dafa rafetul pour ñëpp daal, donc surtout pour automobilistes yi, parce que da ngay bëgg carburant, mais il te faut Nga def dem fii, ñu ne la tëj na, bii tëj na, bii tëj na, bii tëj na.
Arrangé wul liggéeykat yi, arrangé wul kenn la, arrangé wul. Bu ñu sañoon station yëpp nekk à jour, di jaay gasoil normal, di jaay essence normal, ñi mën a sol carburant di dem di liggéey.
Doy na waar, wax dëgg yàlla am bu ñu demee ba yegg foofu rek mooy métti na.
Parce que man yëguma ko woon, génn naa sama kër di liggéey, ñëw ba si yoon bi gis ne sama essence matul. Fii yëpp wër naa ko, dañoo obligé garer suñu oto yi.
Imagine ngay dawal, ngay soraale sa suma carburant bi bu panne à n'importe quel moment.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gérer station yi nag ci la jamono dañoo tëj, ndax itam lenn ci manifestation yi bu amee dañuy faral di yàq li nga xam ne nag moom moo di seen ak moomeel. Ñu jàpp ne lu jaadu la.
Comme c'est des produits très sensibles aussi yoo xam ne bon wóorul daal, donc di ko xam naa moo tax ñoom tamit ñu jéem a tëj pour jéem a aar tamit seen station yi.
Ce qu'ils ont fait, c'est pas normal, c'est que pays bi actuellement mi ngi en tension, nit ñi war a liggéey yi.
Nañu delloo ci suñu xel ñun ñëpp, xam ne Sénégal ñoo ko moom, parce que métti bi tamit suñ kaw dee dal ci waar rek.
Parce que il faut que ñoom ci ñu protéger seen biens yi, parce que fekk ak sécurité bi nu mu demee nii, gars yi wóorul, mën na yàq station yi, toj ko.
Li mu yàq moom franchement nit ñi war nañ ko weesu quoi.
Station essence yi, il faut qu'il trouve moyen de il faut que ñu xool nu ñuy wonee Sénégalais yi seen métit, parce que métti na, ay doomu Sénégal ñoo fay liggéey, li ñuy yàq pour Sénégalais yi la.
Grève bu ni mel nag du station service yëpp ñoom ñoo ko daal di respecté, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu bile association, ndax jàpp na ne am na yeneen ci ay station yoo xamante ni ñoom la ñu duppee ay indépendant, ñoom ñooñee nag bokkuñu ci bile grève.
Maanaam 100 boo jël ci station service yi fii, 60 yee ñoom ñoo ànd ci grève bi. Secrétaire général bu association gi jaboote jaaykati essence yi ci réew mi moo ko xamle. Mu teg ci ne daal lu aju ci état bu Sénégal ak askan wi, li ñuy sàkku ci ñoom moo ñu topp leen seen grève boobee, ndax seenu kaaraange da ciy wékkee. Xeex la bu ñuy xeex bopp lu yoon mën a nangu la. Association sénégalaise pétrolier ñoo ko xamle, di xamle ne seen bëgg-bëgg mooy wala bokk daje nañu ak seeni kilifa ngir seet nu ñu mën a waxtaanee ba seen càkkuteef ñu am ci saafara. Maymuna Njaay ak Modou Diop.
Ci station bi ñu wàcc féete ci port bu Ndakaaru, seetlu bi mooy grève association yu gérant station yi ñu ngi koy topp.
Gis nañ ne même kayit yi nga xamante ne joxoon nañ leen ko en 2021, kayit yooyu bokkul ci seen passation. Fourage xamuñu sax fu mu nekk. Et nag il va falloir que nit ñi ñu comprendre ne ñun ay commerçant lañu, ay dañuy jënd di jaay. Jënd jaay boobu ñuy def noonu, am nañu sañ-sañ bu fekkee ne ñun li ñuy jënd di ko jaay, buñ ko jëndee bu ko jaay ko nit ñi ñëw yàq ko, am nañu sañ-sañ ne dañuy taxawal li nga xamante ne la ñuy liggéey.
Seetlu bi mooy Ndakaaru nag am na ay station yoo xam ni topp ñu grève bi, wante lii taxul ñi dem grève xaddi benn yoon.
Maanaam mbooloo moo gis dina am ñu nga xamante ni dinañu beddeeku def leneen lu bokkul ak li mbooloo mi décidé, mais loolu ñun yëngaluñu. Li ñu yëngal mooy ñu xam ne sénégalais yi dégg nañu ci ñaari fànn yëpp. Bi jiitu mooy ñu xam ne suñu alal la fi ne, bi ci topp ñu xam ne fi ñuy dugg di ko taal mën naa tàkk te mën naa indi musiba.
Ci seen xeex am nañ ci njàppandalu association bi boot pétrolier yi fii ci Sénégal.
Rencontré nañ autorité bi, suñu ministère de tutelle mooy ministère du pétrole et des énergies. Ci kaw sax initiative am moo demandé rencontre boobu pour accompagner ñu. Rencontré nañ, wax nañ li ñu yàqule ñun, évaluer nañ ko ba jox ko autorité bi. Ñu ngi xaar autorité bi diggee na accompagnement économique, accompagnement en termes de communication, en termes de sécurité. Wàllu sécurité bi, accompagnement vraiment mu ngi tàmbali na te jaare na yoon. Bon, wàllu économie nag ñu ngi koy xaar.
Ci biir grève yi nag ñu ngi ciy xaar nguur gi daal di leen di jàppale bu baax ci wàllum koom. Station yi nga xam ni mënatuñoo dem dinañ leen suqali.
Xibaar bi ñu ubbee jotaayu xibaar yi sànq mu di car bi nga xam minibus bi nga xam ne dañu ko songu tey jile ca boori Yarax ak ay cocktail molotov ba taal minibus bi, am ñaar ñu ca ñàkk seen bakkan. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma nga fa woon, demoon ngir xooli la xew, waaye jébbal njaalam njabootuk ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ci loru. Ñu teew lay kàddoom moom ministre intérieur Antoine Diome.
Bi client bi demandé arrêt, am lu mu toll ci juróom-ñaari nit ñu ñëw wër car bi, yor cocktail molotov, sànni ko ci ay sénégalais ni ñoom, ba ñaar ñàkk seen bakkan. Ñuy massawu seen ay njaboot, di.
Di ñaanal Yàlla mu fëgg bopp ñi ci am ay gaañu gaañu, muy ay lakk-lakk yu metti toll ci juróomi nit. Ma wax ni li xew fii nii tey, waxoon naa ci 2021 ni dañuy faral di gis nañ léegi Sénégal ni acte terroriste am na fi, terrorisme am na fi. Bi ma ko waxee, nit ñu bëri yëkkati seen kaddu di am opinion contraire, di maanaam ànduñu woon ci xalaat boobu. Waaye li ñu gis nii tey, amul kenn ku mën a werante ni lii acte terroriste la, lii attentat la, ndaxte fekk ay doomu sénégalais yu dugg ci bus jóge Kounoune jëm Colobane, amuñu benn toor bu ñu def lu dul jug di doxi seen ay soxla, nga jël cocktail molotov sànni ko ci car bu yàpp ay nit. C'est un acte terroriste et c'est un attentat. Loolu nag maa ngi wax ni l'État ne laissera pas faire, te képp koo xamante ni def nga lu mel nii wala sa xalaat nekk ci def lu mel nii, na nga jàpp ni yoon dina jëflanteeg yow, te état bi dina def li mu war a def yëpp ngir teg la loxo, jébbal la yoon, ñu atte la comme ni ñuy attee un criminel.
Antoine Diome, ministre de l'Intérieur. Mairie bu Fann Point E Amitié, ginnaaw génnuk àdduna ndem si Yàlla Pala Samb, ba ñu dajee di fal ki ko war a wuutu, kañu tànnoon dafa am ay conseil yu bokk ci benn yoo xam ne ànduñu ca woon. Yëf ya teere ji tribunal. Tribunal àtte na, jox na dëgg la nga xam ne loole la sous-préfet ba dogaloon, muy sous-préfet bu Dakar Plateau. Mu di lool moom sous-préfet bi di Jibi Diallo mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu diglu ko ci micro Alhassane Ba.
Góor la woon. Bu génnee àddina, góor moo ko remplacé. Am na benn avocat bu ñu defoon benn post Facebook. Ensuite waxoon na ci aussi ci seen rajo yi RFM. Donc mu créé woon quand même polémique bu bari ba jour le 2 mai bi ma ñëwee, ma andi article 137 ak 138 bu code général des collectivités territoriales pour wax kan moo mën a candidat, ku mënta nekk candidat. Ci laa décidé woon donc ku bëgg nekk candidat mën nga déposer parmi les 46 conseillers. Bi mu amee foofu coow li bari woon na. Bon, ñu def élection, premier tour kenn génnul, amul majorité absolue. Deuxième tour, madame Deme Dieynaba Ba génn. Bi mu génnee, ba installé ko dans ses fonctions de maire de Fann Amitié Point E. Am ñu ko contesté woon ba def recours au niveau du tribunal. Yàlla mi kenn teewul nag tey tribunal bi donc tranché na. Gannaaw bi mu defee premier renvoi le 18, tranché na pour confirmer ma effectivement décision bi ma jëloon pour en tout cas accepter candidature jigéen ñi. Dañu foogoon ne góor bu gaañu, góor moo ko remplacé. Loolu fenn la ko code bi waxul, ni la code électoral, ni la code général territorial. Donc man mënuma donc rejeter benn candidature. Il fallait que ku bëgg candidater nga candidater parmi les conseillers. Bu ko defee ku gagné, ñu xam ne yow yaa gagné. Donc à ce niveau là donc confirmé nañ donc élection Dieynaba Ba, madame Deme, comme maire Fann Amitié Point E. Rejeté nañu recours bi donc bi nga xamante ne maanaam moom la yeneen électeurs yi effectivement defoon.
Kel ab dëkk la bu nekk ca Médina Ndaxaar ga ca boori Kees ci sagarang fay xeeñ. Li ko sooke mooy dañoo daje ngir war a fal chef de village ba, waaye ak déggoo amu ci. La ñu nekkee nag jamono ji, bu fekkente ne jëluñu ci matuwaay, mën naa dem ba jur fitna ca dëkk ba. Lii tax kon yëkkati seen kàddu di sàkku ñu taxaw ci. Sëy Latir ak Cheikh Anta Diop.
Fii ci Kel nekk ci commune Mérina Dakhar, askan wi fii de ñu bëri dañoo mer ba futtu. Nee nañ dafa am waay bu jóg, chef de village bi nga xamante ne moom fi nekkoon faatu, mu jël ay këyitam soppi ko ba taxaw tey jii ne moom mooy chef de village. Village bi jóg ne nag loolu duñu ci ànd tey, ànduñu ci ëllëg.
Loolu moo am Kel. Moustapha Diop mi ngeen bëggoon ba tax muy ñëw Njóobeen Njóobeen, nee naa leen laata muy gaañu nekkatul chef de village. Moo tax ñu bëgg dëgg taxaw, waa Kel xam lu xew, ba bu ëllëgee ñu xam lu ñuy def, ndax dëkk bi waa Kel ñoo ko moom, du waa Njóobeen, du waa Njaween, du Sénégal. Waa Kel, yéen ñëpp dëkk Kel, yéen a moom Kel. Dossier ba nga Mérina Ndaxaar, ma baamtuwaat ko, dossier am demul ministère de l'Intérieur. Fallou Ndour mooy chef de village de Kel ci kayit yi. Kel gi jàmm rek lañ fiy ñaan, mais jàmm mënu fee am te tegewul ci dëgg.
Ñoom ñi de ñi ngi sàkku nag ci sous préfet bu Mérina Dakhar ak préfet bu département bu Tivaouane ñu amal ay élection yu mucc ayib fii ci Kel.
Ñu ni fichier bi nekk Mérina Dakhar wóoluwuñ ko, ndax am na fi ñoo xam ne nee nañu dañuy fay impôt te nekkuñu ca. Am na fi Kel ñoo nga xam ne nii bëgg nañu ay carré, mënuñu koo am, te du fi jeex. Biñ leen recensé, ëpp nañ des centaines de personnes. Ñu ni koñ buñ bëggee waa Kel taxaw seddoo Kel am kuñ ko jox, ñi ci war a bokk ñépp dañ cee war a bokk. Buñ ci bokkee, l'affaire yi jaar yoon. Ñun loolu la ñuy xeex.
Bul consultation yi dem wax ak nit ñi mënut a am, dañuy def élection.
Ci Kel ak ci dëkk dëkkaan yi ko wër, ñoom ñii de nee nañ ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu jóg balaa làmbaay ñaaw, ndaxte jamono yi réeroo bu mag ci diggante askan wi am na fii ci dëkk bii di Kel.
Waxtaane wàllu aada ak cosaan, capitalu Sénégal kon dundu ci aaday mankaañ, lu aju ci colko gi, anam yi nga xamante ne ji moom lañ leen xamee ci aw ñam ak it am pecc, lu ci nekk daal wane nañu ko ba ci làkk wi, mu di loo xamante ne ji dafa gën a kon fësal seen aada ak cosaan. Loolee ñi ko organisé mooy association yi nga xamante ne ji kon da leen a ëmb. Ñu sàkku nag ci ndaw ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ne ji mooy ay valeur di lu communauté Mankagne baaxoo te mu am ko, muy aadaam di cosaanam. Ibou Diouf ak Amadou Ba ci ay leeral.
Nag Bek, Nag Bofor, Kumel Bissau, Kumel Sénégal di ay association yu bokk ci kuréel bii di Bayti Bija ñoo amal journée culturelle bi le ngir fàttali lenn ci wàllu cosaan ak aada bi nga xamante ne mankaañ yi ñoo ko moom.
Ñun li ñuy wax sax mooy képp ku juddoo te nekk mankaañ, mu nga am muy sa baay mankaañ wala sa yaay rek mooy mankaañ, bokk nga ci entité bi. Waaw, du affaire, c'est pas moi, c'est pas une démarche qu'on entreprend pour dire à quelqu'un viens nous rejoindre. Déedéet, yow de par ton essence bokk nga ci.
Gis ci yeneen ethnie yi, muy Joola, muy séeréer, ñëpp di wane seen culture. Donc pourquoi pas, c'est à travers ça que on a lu que l'association Bayti Bindia ñoo am idée wu ne nañu def benn affaire rassembler mankaañ yëpp.
Ci jamono ji ñuy wax modernité, bëri na nag ay xeet yoo xamante ne seen cosaan ak aada lu bëri da ci réer. Loolu waral nag ñu amal yële xew-xew ngir fexe ba ñu gën a fett ndaw bañ a fàtte li ni mel.
Culture Mankagne dafa doon loo xam ne lu riche la. Culture bi dafa bëri, boo jëlee ci woy yi, boo jëlee ci fecc yi, boo jëlee ci jëf yi, nu ñuy defee affaire yi, suñu cosaan ak aada lu rëy la. Loolu moo tax ma ne ñu ngi jéem bu ñu amee organisation manifestation yu mel ni dañu mun a woon d'abord suñu doom yi, parce que xamuñu suñu seen cosaan.
Brassard bi ñu nekk par exemple fii Ndakaaru, bon, il y a trop de déracinement aussi. Non, léegi nag ñu ngi bëgg a revigorer suñu culture pour que nit ñi xam, xale yi juddoo fii, ñi nga xam ne am na ñu si bëri sax du ñu lakk mankaañ, nañu bëgg ñuy lakk mankaañ, ñu leen di xamal seen cosaan, voilà, fu ñu cosaanoo daal.
Journée culturelle Bayti Bija di ab occasion boo xam ne dina may association yi ci bokk ñu tase, toog, waxtaan, amalay xumbite. Liñ ci jublu mooy fexe ba ñi nga xamante ne xamuñu ci dara wala liñ ci xam bëriwul, ñu mën a xam lenn ci li fi maam yi bàyyi woon mu aju ci wàllu cosaan ak aada.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak Afrobasket ba ñuy amal ca Rwanda ci wàllu jigéen ñi, 26 lu édition. Sénégal doon na basket tey ji ak Égypte. Sénégal a jël ndam li 71 ci 60. Pafara Ñing bokk ci envoyé spécial lu groupe Futurs Médias ca Kigali, ñu teewlu ko.
Mun nañu wax enfin, gannaaw ñaari défaite yoo xam ne tegle nañ ko, gaynde yi daal di gagné nag seen jongante bu njëkk lu ëpp 11 poñ. Ci loolu nag yu nañ ci intérieur yi, Fatou Diagne dugal 17 poñ, jël 10 rebonds, nekk MVP bu rencontre bi, def ab double double. Gannaaw ñaari jongante yi ñàkk, ñoom gaynde yi ak équipe bi jàpp nañ ne loolu source de motivation la. Bu ñu defee yenn réglage yi moo tax ñu mën a dellu si ba gagné Égypte ci bële jongante. Ñoom ak Cameroun nag jongante bu métti lay doon, waaye nag gaynde yi nee nañ dinañ def lépp lu ñu mën ngir mën a jàll ci jongante boobu, ndax nag xamante nañu ak Camerounais yi. Gannaaw ñaari défaite yi, beneen tournoi la ñu commencé ni ki tey nii, ñu gagné Égypte suba. Faaw ñu defaat li nu mel bu ñu buggee am ndam nag, am ticket bi nga xam ne moom moo leen di yóbbu ci demi-finale yi.
Pape Fara, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.